Di nga may ma tamit ma jaalewaale Soxna Daba, moom Sëriñ Baara, moom Xaadim Rasul, di sunu woy maam, di sunu woy jur, di sunu sëriñ, génn àdduna ci semaine bi.
Soxna Daba. Parce que Yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Di jaal tamit sunu xarit boo xamante ne metti nañu lool nag, doonte dogalub Yàlla la, waaye daal tiis nañu bopp, muy Sëriñ Maxtaar Jenn, borom kurus social.
Sëñ Maxtaar Jenn. Ndeysaan.
Mu génn àdduna ci accident, nekkoon nit koo xam ne ko amaloon njariñ yoonu murit la.
Macha
Xanaa 2 at yii rek daanaka lim investir ci daara ak lim naaloon, loolu ay milliards yi milliards la woon yoo xam ne daanaka sori woon na lool liggéey bi mu nekkoon ci.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon bi muy jóge fii sax, defe naa bis bi mu gaañu mooy bi ñu waroon a weddi daara ji pour tàmbalee jàng feetu màggal, ci la xew-xew bi am ci moom. Kon daal ñu ngi koy mastawu njabootam te di ko jaale Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaye di jaalewaat sunu mbokk patriote moo xam ne ñun patriote yépp, ku ci am lu ko neex ñun ñëpp ñun nga ko bokkal, waaye ku ci am lu la naqari ñun nga ko bokkal. Waaye rawatina ñi nga xam ne particulièrement dañoo bokkoon nekk ci kaso. Kaso dafa nekk benn milieu boo xam ne day mel moo bokk ak daara nit ñooyam. Waaw, man ñi ma bokkaloon daara ba léegi dañ may saaga.
Man ngay saaga.
Waaw, léeg-léeg bu ñu ma fekkee fenn wala ñu woo ma téléphone, du ma ñemee def main libre parce que dañ may daggalu saaga. Waaw, tipp lañ may wax, daggal ma saaga bu te doo wax dara parce que
Dañ koy muñaale.
Non, daara ji Loolu day neex sax.
Yebel la xam.
Wala ñu woowee turu donga woo xam ne buñ ko tuddee rek da la yóbbu fu sori.
Mais sa tur donga du jàppoo ci benn.
Ah non, du ma ko xamoon it, du ma ko wax fii.
Moo benn tur.
Du ma la ko wax. Turu donga moom, xam nga ku ne am na loo def nga aw njaaxum boo xam ne wala ñu lay dóor nga wax ko wala dara, aw tur moom turu dongo da donga yëpp koy am. Mais loolu moo bokk daara ak bokk kaso benn la. Pape Mamadou nag suñ borom daa dogal.
Fu laa bëggoon ñëw sax, ndeysaan, Pape Mamadou.
Biñ ko muy Pape Mamadou Seck, nekk ab Pastef première heure nag. Daanaka moom ak ñoom Jomaay mii ñoo àndandoo. Bi Pastef taxawee, ci ñi njëkk a ñëw bokk ci la bokk.
Yal na ko Yàlla xaar
Militant première yi la bokk. Doonoon koo xam ne mbëggeel jëm am ci Ousmane Sonko benn mbëggeel la. Du ñaar, du ñett. Maanaam li koy firndeel mooy keroog bi muy faatu muy mercredi, lundi dafa am doom. Tudde ko Ousmane Sonko, mardi, mercredi mu gaañu. Kon kooku cofeelam ci Ousmane Sonko lu dëggu la.
Wallaay.
Bay na géey rek keroog mi ma koy fàttali, jour bi ñuy jàpp Sonko, man ak moom ak Sonko ak bay na ñoo fekk ñu toog. Ñu ne jàpp nañ Ousmane Sonko, man sax maa doon wax téléphone. Ñu ne ma jàpp nañ Sonko. Ma coupé, ma tiit, daal di coupé téléphone bi, taxaw toogaat, daal ne leen dégg naa jàpp nañ Sonko. Ñu ne déedéet, fekk boobu télécentre lañ toog. Ma jëlaat téléphone bi, composé waat, laajaat ko ne ko ndax yow da nga ko dégg? Mu ne ma jàpp nañ Sonko. Dégg nga?
Ndeysaan.
Mi ngi nii ñuy jàpp. Ma daal di coupé, daal di leen koy wax. Gis nga, ma leen ko waxee dañ ñu bëri, kenn kenn jaxasoo.
Àjjuma bu metti woon sax.
Àjjuma ci boori tàkkusaan nii sustu. Ma ne leen, ma ne ko maa ngi koy fàttaliku Pape Mamadou bay na sax barki dem Pape Mamadou faatoo rek mi ma koy fàtt, mi ma koy nettali.
Ndeysaan.
Ma ne ko bay na, ma ne ko metti na de.
Trop.
Ñu jàpp Sonko. Mu ne ma ne ko waaye wallaahi al asim moo gën ci Sonko, moo gën ci combat bi. Bay na naa ma looy wax nii, yow xamoo li ngay wax. Ma ne ko jàpp gi moo gën ci Sonko, moo gën ci combat bi. Détail yooyu lu ma loon woon sax, mu ne après nag laa koy mujjee. Bay na keroog dafa jooy ndeysaan, ba jooyloo ma sax. Waaw.
Bis boobu nag yaa
Jooy ba jooyloo ma.
Béy na.
Fekk Pape Mamadou mi ngi yor boisson yii nii bu sedd guy yi bañ ko doon bëgg a naan, mais xaw ma sax naan nañ ko mu déet. Maa ngi laaj bay na ne ko keroog est-ce que mujj nañ naan boisson bi? Mu ne ma xamatuma ci dara.
Du saf, du saf suukar quoi, ndax jaxasoo.
Ma ne ko ndax keroog mujj nañ naan boisson? Mu ne ma ah, man xamatuma ci dara ba xam naan nañ ko mu déet.
Ndeysaan.
Ma ne ko bay na, ma ne ko Ousmane Sonko biti gi nekk këram amatul sécurité ci moom. Benn kon jàpp gi moo gën ci moom ci combat bi. Ci Sonko ci boppam, bis dina ñëw ñi jàppoon dinañ taxaw di wax, bu ci Sonko duggee ñu ne ko noppil yow, jàpp ñu la woon.
Jàpp ñu la woon.
Waaw, wallahi asim, wax jooju ñëw na tey.
Ñëw na tey.
Ma ne ko Sonko ànd ak nit ñi jàpp ci lu mat 1000, nga toog sa kër ba combat bi jeex tàkk, kenn jàpp la.
parce que
Bu subaa lu Sonko waxati ñu ne ko noppil.
Noppi.
Yow xeexoo woon, yow jàppuñ la, ñun ñoo nekk ay détenus politique. Mais tey Sonko am na légitimité. Fu waaye taxaw yëkkati loxoom ne jàpp nañ ma. Muy taxaw yëkkati loxoom ne jàpp nañ ma.
Déet moom,
Te loolu nag waxoon naa ko ci télé bi sax ne ko bis dina ñëw jàpp gi la Macky Sall jàpp di nga ko ci sant, di nga ko ci gërëm.
déet moom.
Ndax day gën, day lu gën ci yow.
Macha Allah.
Waaw, ndax bis dina ñëw ñi jàppoon la dana nekk ndam lu rëy. Waaw, te buñ la jàpput yow, maanaam ñi ñu jàppoon dinañ wax nga ne noppi leen, ñu ne noppi wuñ ndax ñun lañ jàppoon, yow jàppuñ la.
Te moom moo leen gën a met.
Démb bi Pape Mamadou faatoo ak coowul détenu yi, Bayna Gueye woo na ma di ma ko fàttaliwaat naan ma yaa waxoon loolu, ne ma sa wax jooju tey laa koy doog a dégg.
Waa ci laa jëm nga ñëw si. Waaw.
Man nag damay nit koo xam ne man bu ma tiitee damay xalaat, su ma béggee non, su ma tiitee damay xalaat, su ma béggee dinaa xalaat.
Ah, loolu du baatin, du dara. Waaw. Dina xalaat.
Te kaso bi moom da nga doon dund Yàlla dundin woo xam ne daanaka rek da ngay am ñemewumaa wax kësfu, waaye daanaka mbir yi day leer ci yow leer goo xam ah maanaam ci kaso.
Da nga xam fi nga jëm quoi.
Am na ñoom ñii ci kaso bi ñu ma nekkaloon ci kaso bi, dama leen ne talaata la, dama leen ne gént naa kër Sonko ñu dajji buntu kër bi, kenn dara nekkatu fa.
Waaw.
Defe naa booba lañ xëy ñu ne dindi nañ barricade bi.
Waaw.
Ma ne ah kon xëy na barricade bi la, waaye ñu doxal ajjuma, maanaam talaata, àllarba, alxames, ajjuma ñu jël ko. Kaso moom day béréb bërëbu Yàlla la. Waaye daal Pape Mamadou ñu bokkoon kaso boobu nag, bis bu nekk soxnaam su baax soosu di indi añ, bokk toog añ, teg madd ji macc, teg ataaya gi, teg boisson bi.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla xaral.
Pape Mamadou moytul sukkar si, da ngaa bëgg lu neex, dégg nga. Ñu bokk di def dundandoo lu baree baree bari, di waxtaan ci procès bi, xam nga lu bari ñu jaar ko fa ak garde yooyu ñoom daaba du ma ko fàtte. Kon bu Yàlla dogalee mu dem ba génn, bi mu génnee bari na yu mu doon dox sax yoo xam ne du bëgg kenn xam ko, ndax moom nitu kersa la.
Ndeysaan.
Daanaka man lay waxal wala mu yabal soxnaam nu wax. Ànd naag soxnaam ba fii, te booba mi ngi ci digg feebar bi, ndeysaan ñëw ba ma ko ne yow moom daal fexeel nga isolé wu daal rek te kii ba faju ba wér, bul jéem a sax jege daray politique.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais meeting manifeste, meeting yi jàll rek, maanaam lépp luñ defaat activité bu ñu def malgré que dafa wéré di da ciy nekk.
Jëmbat garab yi da ci nekk.
Loolu moom mooy Pape Mamadou. Kon bu loolu amee ak yàq der yi ñu doon yàq deram naan da doon dem ci coroom lañ ko jàppe, te kooku di soxnaam su ko lew doom moom la amal doom nii.
Xoolal loolu.
Loolu bu amee tuuma dañ ne waxi dee bu saxee ndund yaa fa des.
Tuuma yàgg na fi.
Kon il faut ñu teggil ko tuuma yooyu ba nga xam ne nit la ku responsable, ku baax, ku bëgg Sonko.
Tuuma yooyu. Mas yal na ko Yàlla xaar àjjana daal.
Waaw, kon daal il faut ñu témoigner ko.
Ñu témoin ko léegi nag, loolu mu wax dëgg Yàlla daf.
Waaw, man Pape Abdoulaye Touré, Bayna Gueye, Mohamed Ndiaye Sonko, Dieye Pro Sonko, Mohamed Fall bu Moussa Sidine, taalibe Moussa Sidine la dëkk Grand Dakar.
Waaw.
Defe naa ñun ñooñu la woon, ñoo fa newoon. Am na ñu may fàtte sax boo demee, mais ñun ñoo fa nekkoon ci ay détenus politique.
Ndeysaan.
Waaw, après la ñoom Toussaint Manga ñëw fekk ñu fa.
Toussaint Manga.
Waaw, ak après la kii ñëw Hannibal Jim.
Hannibal Djim.
Waaw, ñooñu bokkoon nekk pavillon spécial.
Ndeysaan, ay Jóob Taïf, ay yooyu ñoo jiitu woon.
Ñooñu moom kaso Rebeuss lañ newoon. Xam nga pavillon moom kaso la boo xam daanaka la fay nekk du mat 20 personnes wala 30 personnes.
Fa lañ bokk. Du mat 20.
Voilà, bokkut ak du kaso daal, bokkut ak kaso yii nga xam ne moom règlement kaso fa nekk.
Macha Ok.